Na fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24. Ñu am mbégte bu yaatu dellusiwaat seen émission L'invité de la rédaction. May am mbégte bu yaa nag di ci dalal borom xam-xam koo xamante ne Yàlla def na bu waxee ñëpp dégg ko, ndax xam-xam bi muy def méngale ko ak jamono, muy ñaari, du mën a ñaari jamono sax, mais ñaari civilisation, bu arabe bi ak bi nga xamante ne mooy bu occidental bi. Imam Mouhamadou Lamine Dramé, may am mbégte di la dalal ci Sunugal 24, di la bàyyi nga nuyu ak ñi ñuy suivre.
Waaw, sëñ Moustapha, am naa mbégte bu baax a baax ñëw jàkkaarloo yow sa émission bi, di nuyu ñu lay seetaan yëpp si àddina bi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yaa imam, waxtaan bi dañ koy dooree ak actualité. Gis nañ ne am nañ ay député yu bees. Ñu war a dem Assemblée nationale, ñu war leen samp le 12 bi ñu dëgmal. Ñu yaakaar ne rupture dana ci am ndax nu mu bindoo. Benn mooy député moo indi, moo tax balance bi wàcc ci benn wàcc. Njort nga ne rupture dana fa am?
Waaw, xam nga nag fi ñu toll nii, réew mi dafa bindoo noo xam ne lu si bëri da ngay def ndànk, da ngay teey. Comme lu mësul am am na. Bu fekkee ne sàmm nañu seen kàddu, li taxoon ñu wooteel leen bàyyi nañ ci xel, rupture dina am normalement. Xam nga fan yi damay dégg débat mooy yooyu ñu wote ci suuf tamit lor wér-gi yaramu nit ñi. Nga xam waa OGM, nga xam ne tubaab yi sax dañ koo bañ.
Organisme génétiquement modifié.
Léegi dama ne léegi bi ñu koy wotee askan wi yëguñu ko. Léegi député bi ko wotee, lan lay wax conscience am, lan lay wax digganteem ak boroomam, loo xam ne ñëpp dëppoo nañ ne day joxe ay feebar, te ku feebar da ngay dee. Maanaam loolu ñoom dañu wote loo xam ne day faat bakkanu sénégalais yi. Léegi député boobu tey bu tëddee, est-ce que war naa tàlli? Donc lu mel noonu te biñ koy wote askan wi yëguñu ko. Man député yi, li ma bëgg ci ñoom, rupture bi bokk na ci mooy loi yi nga xam ne dañ koy wote, na askan wi xam li ñuy wote. Na nekk Mu am transparence.
Moom transparence.
Wala li askan yi seet loo xam ne bëgg nañ ko leen ko woteel, ñu wax leen ko, ñu dem wote ko. Mais di wote ay loi di làqatu, mais loolu c'est honteux. Ab député, loi boo xam ne bu ñu koy wote dañuy nëbbatu, askan wi buñ ko yëg, dañuy xëy dégg rek ne loi sàngam am na. Xam nga kooku moom wax dëgg Yàlla.
Loolu est-ce que député amuñu ci part responsabilité? Parce que ñoom war nañ ko mën a fësal.
Ñoom ñaar ñëpp
Gis nañ fi loi Abdoulaye Wade ba ticket présidentiel nañ bruit bañ ca defoon.
Waaw.
Ba askan wi jàpp si.
Ñoom ñaar ñëpp, ki nga xam ne moo defar lu loi bi ak ka koy wote, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem foofu. Amuñu moral, ngor amu fa, diine amu fa, mais wor sax lay tekki. Donc yu mel noonu daf fay war a jóg. Beneen bi, Moustapha, man dama jàpp ne tey déggaguma ko ci wax, mais war nañu wut loi boo xamante ne si transhumance ci lay wax. Parce que transhumance day yàq jikko, day yàq askan. Mais tey bu ñu demoon ba yëg ne tey réewum Sénégal dafa xaraamal transhumance, parce que transhumance fekk mu ngi am ci réew, corruption du fa jóg.
Mais imam, dañ ko jàppee ne rek dem jàppale ji lañ koy Wuyu, ah ñoom dem jàppale ji lañ ko tuddee.
Déedéet. Déedéet, demul noonu, demeewul noonu. Gis nga, feeg yaa ngi xeex corruption, man gisuma ci àddina corruption bu mel ni transhumance. Dégg nga, jël sa xaalis dem waxaale ak nit ki jënd ko, mu ngi mel ni nga yor sa xaalis dem daral jënd xar, mu ngi mel ni nga yor sa xaalis dem daral jënd fas. Dégg nga, kii 20 millions rek lay jar, kii 30 millions lay jar, kii 100 millions. Am na ñoo xamante dañ leen di waxaale ba 1 milliard ñu jëndee leen ko. Mais léegi loolu nan la ko askan wi di gisee ëllëg, ñu ne kii da doon def corruption, ñu jàpp ko? Ñoom ñaar lan muy différence bi? Da ngaa jënd nit ki, nax ko, jënd ko, wala nga bëgg lum la defal, nga waxaale ak moom mu defal la lii. Tey am na ñoo xam ne bu ñu ñëwoon sa société am lu ñu fay def, boo leen joxee xaalis pour ñu nëbbal la yenn yi, dañ naan la yoon da lay topp. Léegi nag naka ki jël ay saako xaalis, ay malitu xaalis, dem di waxaale nit pour jënd ko?
Man defe naa ne wàllu corruption, li muy yàq ci askan wi ci jikko, li muy yàq ci ñàkk yaakaar, li muy du indi ci askan wi ba nga xam ne kenn dootul wóolu kenn, ñëpp dañuy ñaaw njort ci nit ñi. Koo wax ñu naan kii mën nañ koo jënd, nit koo gis am na prix. Loolu assemblée bi war nañu ci dimbali ngir Yàlla, parce que tamit réew ni ngay sàmmee wér-gu-yaramu nit ñi, di ko sàmmee xelu nit ñi, noonu nga war a sàmmee seeni valeur, noonu nga war a sàmmee seen moral. Transhumance du yëfi ngor, du yëfi gor, yëfi jaam la.
Ok, wax nga ko léegi, mais fi nga aw sax laa lay fekk see ñu bëri dañ jàpp ne am na député yu dem, mais bu moytul danañ leen jënd. Rawatina ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kujje politique bi. Ñu jàpp ne comme ñu ne dañoo néew doole fi ñu toll ni, arme bi ñu am rek mooy jënd leen ñu ñëw. Loolu tey ji bu ñu demee ba suñu démocratie toll foofu noonu, ndax jotul ñu xool repenser waat l'homme politique sénégalais?
Mais dañoo feebar man, c'est-à-dire ni ma la ko mën a waxee, bu doon feebar da nga naan benn cancer moo leen jàpp ba sori. Bu ñu leen dimbalewul rek, jàngoro ji da leen di faat. Moo tax dimbale leen ci jënd nit ñi, jënd ay député, baatu jënd di ko tuddee nit. Loolu moo jaaduwul, moom la xel mëntu nangu, moo rafetul, moo ñaaw. Diw dañ koo jënd, mais c'est grave. Nit kan moo ko mën a jënd ci àddina?
Maanaam am Na njëkk.
Waaw, loolu amul. Dégg nga, nit kenn du ko jaay, nit kenn du ko waxaale. Moo tax yooyu, pour aar suñuy jikko réew, aar suñuy moral, dañu war a wut ay loi yoo xam ne képp kuy jéem a jënd nit, yoon dal ci sa kaw. Man bëgg naa loi boobu am, te lu mën a nekk la. Am na réew yoo xam ne xel
Mais boo ko waxee ñu ne kon da ngay restreindre seen ay liberté.
Déedéet.
Ku nekk boo sentirul fenn am nga droit dem feneen, loolu lañ.
Waaw, non, xam nga, ñun ñëpp xam nañ ne transhumance fii ñu toll nii mooy da ngay jógee fu wow jëm si fu tooy.
Da ngay màngaani.
Da ngay màngaani, parce que baat bi tamit il faut ñu xam li muy tekki. Boo xoolee jamono PS, pardon, bi nga xamee ne Abdou Diouf daanu na, ñaata nit ñoo àndoon ak Abdou Diouf xëy dem ci Wàdd? Kenn xamul nu mu toll. Dem ci Wàdd, mu jox leen ay poste, ñii mu def leen ay ministre. Dégg nga, ba Wàdd daanoo, ña àndoon ak Wàdd ñoo bàbbeeku waat dem ci Macky Sall. Tey Waaw, tey ñii nga gis ñu wër Macky Sall ñëpp, daanaka ñoo waroon Abdoulaye Wade bi muy daanu.
Ñëw ci Macky.
Léegi bu Macky daanoo tamit, ñu nar ak màngaani waat demaat ci keneen. Loolu ba kañ? Loolu dafa war a jeex. Te dañ koy def ñàkk ngor, ñàkk jom, du ñu rus, dégg nga, rëy làmmiñ ba nga xam ne kenn mënu laa wax lii lan la. Transhumance boobu daal, sëriñ bi, joteewul ak liberté nit ki dara, yëfi jaam la.
Jotul ak dara mbiru doctrine. Maanaam libéral la, socialiste la, foofu la ñuy làqatu yenn saa yi.
Non, xam nga problème doctrine en général actuellement dafa taxawatul ci àddina bi, dégg nga. Ay ñii lii lañ gëm, ñii lële lañ gëm, bareetul. Tey Macky Sall ña ko wër ay kii lañ, ay socialiste nga fa, ay communiste nga fa, ay nangam nangam ci tur.
Ay marxiste.
Waaye ay ci tur rek la. Ci tur. Mais léegi ñoom ñëpp daanaka idéologie bi leen boole mooy intérêt bi. Leneen lu dul intérêt boolewu leen, du idéologie, du moral, du dara.
Ok, wax nga ko, du idéologie, du moral, du dara. Dañuy des ba léegi Assemblée nationale laataa ñu koy génn. Moo am ay député yoo xamante ne dañoo am taxawaay cette fois-ci boo xam ne dafa wuute ak ñi daan am plus fort rek dem. Parce que dañoo nekk ñu wax ay faiseurs de roi. Moom ci kenn koo xam ne fan yi ñu ngi koy attaqué fu ñu toll, mi Pape Djibril Fall. Naka nga gisee position bi mu jël ak attaques yi muy subir jamono ji?
Waaw, man nag député yi, Moustapha, su ma la waxee dëgg, dama ne ku mel ni Guy Marius Sagna, kooku député la, am nañ ci moom yaakaar. Waaw, defe naa royukaay dëgg ngi noonu, parce que kooku laataa muy nekk député ci assemblée bi, comportement am, taxawaayam fépp da doon xeexal askan. Dóor nañ ko, tëj nañ ko kaso, indil ko jafeñ-jafeñ ci liggéeyam, xotte ay mbubbam, toroxal ko, humilier ko, mu dëgër ci li mu dëgër. Dégg nga, fitna bu nekk teg nañ ko ko lépp, askan ku mu dégg nga sëqat mu ñëw taxawu la. Député yu mel noonu, defe naa foofu la yëf yi nekk dëgg-dëgg. Ku bëgg royukaay, defe naa boo doon laaj sénégalais yi moom, Guy Marius Sagna nekk député am, loolu moom ñaari sénégalais du ñu wuutee ne bëgg nañ ci, am nañ ci yaakaar. Te jàpp nañ ne du leen wor, ndax taxawaayu démbam bu ko continuer foofu noonu, ndam rek lay doon ci réew mi. Député yi Yewwi Askan moomuñu leen, dégg nga, Wallu moomuñu leen.
Macky Sall moomu leen, askan wee leen moom. Naqaru askan wi ak li askan wi bëgg, loolu ngay taxawee ci askan. Keroog bañ ñun ñoo la woteel, askan wee la woteel, seeni bëgg-bëgg nga fa war a nekkee. Quant à ku mel Pape Djibril, wallahu alam, Yàlla xam, Yàlla xam. Mais doomu aadama da ngay jàng. Da ngay jàng. Dama foog ne dafa nekk ci njàngam politique peut-être, moo tax coow li bari ci côté am. Mais jamono bii ñu toll nii war na gën a leeral ay taxawaayam, war na gën a leeral ay taxaw.
Maanaam mu ne mi ngi ci nguur gi wala mi ngi ci kujje gi.
Waaw, xam nga Waaw, d'accord, mais gis nga léegi, gis nga politique ci wax kese kese, nit ñi dootuñ ci jàpp dara.
Moom nee na mi ngi ci kujje gi de.
Da ngay poser ay actes yu concret, yu clair. Ndaw la, bari na xam-xam, Yàlla may na ko éloquence, dégg nga. Loolu tey mën na ko gën a dëgëral, mën a gën a dëggal boppam, gën koo jëmmal. Xam na avenir u réew mi fi mu nekk rek toujours mooy nga nekk ci dëgg gu leer nañ. Même tàmbali bi boo ciy wéet tamit, fa ngay mujjee da ngay am ndam. Mais war na gën a dëgëral boppam, parce que man ni ma gisee affaire yi, dama naan Pape cat da koo jàpp, da koo teel a jàpp. Parce que coow, waa coow li dafa bari, Coow li dafa bari.
Coow li ko topp.
Dafa teel a bëri coow te demagul fenn. Coowal am sotu sow li ñu ne waa déet, keneen keneen kam àndaloon, waa ñooñu coow li na kur.
Waa MPR
Dégg nga, ba ngay gis sax léegi beneen Pape boo xam ne yow xamoo ko woon. Nga yëg ne kii mer na, kii am na naqar ba mer mi mënu koo nëbbu. Loolu defe naa mënoon na ñàkk. Mais comme day doog a tàmbali, mën na xoolaat boppam, réviser waat lu bëree bëree bëri, xoolaat yeneen position yi daal.
Naka la mën a def pour mucc ci jamono ji attaques yi di jóge fu nekk, ku nekk di wax ci moom, ñi naan amagul expérience politique bi ak attaque contre attaque yi? Lan mooy pexe bi ci moom, lan mooy saafara ji ci moom pour mu génn?
Waa, xam nga dañu nekk ci jamono boo xam ne ndaw yëpp ay def politique. Tey ñiy jàkkaarloog moom naan ko waxal lu leer, ay moroomam lañ, ay rakkam. Xam nga politique gu Sénégal li tax mu neex, ay ndaw ko leader yi tey ay ndaw lañu, ay xale lañ, duñ la may dara. Li ngay def day leer naññ, rusuñu la, ragaloon ñu la. Moom su yeboo préparé xam ne déggagul benn attaque. Waaw, attaque yi moom day gën a saf, day gën a métti, day gën a jógee fu nekk. Su yeboo mu jéem ko muñ, tàggat boppam ci dékku, ci muñ, waaye dina gis lu nekk dina. Mais nag xool ci Ousmane Sonko rek. Ousmane lan la déggul? Est-ce que da koo yëngal? Déedéet. Yow continuer sa yoon rek, te li ngay def nga teg ko ci dëgg, say position mën a convaincre nit ñi. Waaw, parce que discours kese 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 léegi mënatul téye kenn. Sa discours dafay niroog say taxawaay.
Am na ñu koy tooñ sa naan Idriss Seck numéro 2.
Waaw, Idriss Seck numéro 2, peut-être li muy wax di tudd aaya yi la. Léeg-léeg mu tudd ay xasaayit, dégg nga. Mais man damay wax toujours ne gis nga alxuraan ak mbirum diine, bu fekkee jàngoo ko rek jàngoo ko. Waaw, boo ko jàngul jàngoo ko.
Léegi boo ko jàngee nag?
Waaw, mais parce que déjà ñun ñi ko jàng, ñun xam nañ ne boo waxee yaa ngi def bu fekkoon tey jii nii da nga koo li nga wax da nga ngaa defoon faute bu toll noonu ci français, dëkk bi day yëngu. Parce que jàllul, parce que tudd ay quelques baatu arab nii wala quelques aaya, ñi ko jàng dégg di la déglu, nga xam ne boo bàyyee virgule ñu xam ne yow def nga faute. Mais lu tax du ñu am kersa di yàq mu arab yi? Lu tax du ñu am kersa di yàq baati alquran yi? Lu tax du ñu am kersa di yàq waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour bëgg a satisfaire ñi lay déglu rek naan jàng nga ak am na xam-xam, kii dafa kii, fekk Yàlla xam ne xamoo, amoo xam-xam. Dégg nga, ñoom ñii ñëpp ñi yëngu ci politique bi, boo xoolee ku ci wax aaya alquran da ngay bëgg a xar suuf si dugg si. Loolu lan moo ko fi jar?
Est-ce que duñ ba aayay kon ca téere?
Dañ ko war a bàyyi, dañ ko war a, parce que jànguñu ko, dañ koy forcer. Dégg nga, man am na benn émission bu ma daan dégg 2STV, mais ndaw si da daan dem si ñi siiw.
Célébrité et religion.
Waaw, mais foofu kenn jàllul. Maanaam ña ma gis ñu jàll fa ñëpp, boo leen doon noteel zéro la ñuy am.
Am na ñoo xam sax nee nañ Fatiha bu normal sax ko tari, nga xam ne Fatiha bu normal la tari.
Mais njiitu réew mi ci boppam, xoolal xasida yi mu doon jàng ca màggal ga. Dégg nga, moom moo njëkk a def ay toj-toj.
Salaatu ala Fatiha.
Waaw, loolu erreur yu mel noonu, dama ne mais président bi kan moo koy conseillé muy wax li na bàyyi li muy wax. Lii mu ngi wàccee boppam. Xale yi nekk ci daara ji sax dañuy jommi. Yaa ngi dégg, am na benn ayatul kursi bu ma déggoon Mimi Touré xaw ma di ko Mimi di ko tari. Am na bo, mais da ngay waaru ci Yàlla, c'est-à-dire jànguñu diine ji, nañ ko baax daal di def seen politique, bëgg nit ñi topp leen wala ñu ne jàng ngeen ak yooyu, bu mu tax ñuy jëfandikoo aay yi. Man Pape dama koy ne ko na arrêté loolu. Loolu amul sens.
Dégg nga, ab pratiquant nga, jàng nga li nga jàng, yem ci. Li nga jàngul yem. Alxuraan bu la wéree na boo songee aaya bi yàq ko wala nga mu indil la jafeñ-jafeñ, bàyyi ko te wax li ngay wax ci wolof mu jeex.
Boo ci laam-laami daal teg ko.
Waaw.
Boo ci laam-laami daal amul lu ci lee teg ko, parce que loo ciy wax rek am na koo xam ne jàngi na ko ba ginnaaw téere ñëw toog di la déglu.
Waaw, voilà. Waaw.
Te comme ni nga ni ñu amulee complexe boo defee faute ci professeur français bi corrigé la.
Waaw.
Ñoom tamit noonu lañ mënee taxawee jóg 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 corrigé la.
Waaw, ministre bi yor affaire armée bi, xoolal keroog bi mu toogee ci assemblée bi naan fa ma misqaala jarratin, mais loolu musiba la.
Kaba Sidiki Kaba.
Loolu man musumaa gis lu mel noonu ci àddina.
Imam, nga ne nu mu ko waxee.
Non kañ loolu kañ man damaa rus, damaa rus.
Jarrate.
Dégg nga, xoolal Moustapha Niass keroog bi muy wax innamal muminuuna ixwatun. Difficulté àddina bi yëpp am na ko pour tudd kii bi, c'est-à-dire que dañoo jàngut alquran, dañoo jàngut diine. Ñoom diine dañ ko bëgg a jël di ko politiquer, di ci waxeek nit ñi, di ci nax nit ñi. Loolu moo dul jàll. Moo dul jàll. Il faut ñu xam ne tey, est-ce que Moustapha xam nga ne Sénégal ñi dàq jàng alxuraan ci àddina bi ci lañ bokk. Te ni jël raay yi gën a rëy ci àddina bi, ñoom ñiy def alxuraan yooyu di ko yàq, seeni sët sëtaat ñooy jël kub yi ci àddina bi.
Raay yi sax mi ngi koy wane.
Nga taxaw munoo sax jàng faatiha bu baax. Dara amul benn aaya boo mën a jël jàng ko jàng bu correct. Nañu bàyyi loolu, nañu bàyyi loolu vraiment.
Ok, assemblée ba lañuy delluwaat ba tey, duñ fa génnagum. Maintenant mu amaat keneen ko amoon beneen taxawaay bu indi woon coow mi, Pape Diop. Dem fekk ji làng gële, xam naa nag am nañu ko tuddee transhumant, wax nga ci léegi loo xam ne moom ñi ñuy suivre dégg nañ ko. Dem gi mu dem ci nguur gi fekki Macky, noo ko gisee?
Man keroog bi mu demee sama xel dafa dem ci Diboka 2000, keroog bi muy dem ci Abdou Diouf.
Abdou Diouf.
Loolu rek la ma fàttali.
Ah mais Djibo Ka dafa dem après nguur ga daanu de, ci nguur gi daanu la de.
Waaw, ba tey rek xam nga tey gis nga woy wu rafet. Nga bàyyi fi woy wu rafet dafa am solo. Defe naa ne loolu Djibo ko defoon topp na ko giir gi dundam. Dégg nga, ñu koy xoolee ay doomam, di ko xoolee ay sëtam, te du dëñ ba ilaa yawmil qiyaama. Parce que dañoo jàpp ne daa wor. Gis nga taasu wor bu la xasee topp, c'est fini.
Du deñ.
Say njaboot ñoom il faut ñu góorgóorlu dëgg, sinon da leen di topp ba ilaa yawmi diini. Sinon sa njaboot dinañ dem ci ay bërëb du ñemee wax ne may doomi diw. Kon koo xam ne li ngay def am nga 70 at jëm kaw, boo guddee fan dootoo dund 15 at. Bu 15 at ñi transhumé paa yi yëpp fii ak 15 ans ñoom ñëppay dee wala ñu néew ñoo ciy dund. Yow su dund jeex na ba pare, yaa ngi sukuraat presque. Yow même bu dul sa ki sa yaram baa ngi fees dell ki feebar, xam nga ne dootoo wér yow si sa giir gi dund. Mais lan moo fi jar jaay sa ngor? Lan moo fi jar sacrifier saw askan, taqal seen der, yàq seen der? Man noonu laa ko jàppee.
Kon dem bi jaay ngor la.
Non, wor la, parce que ñi la doon votel wotee lu ñu la pour nga dem transhumé. Parce que ñaka woteel ci élection yi, bu ñëwoon ne leen bu ngeen ma woteelee ba ñu paree damay dem fekk Macky Sall, est-ce que dinañ ko wote?
Amaana duñ ko votel kay.
Duñ ko woteel. Parce que dañ ko woteel parce que opposant lañ ko jàppee woon. Ñi ko woteel jàpp nañ ne ñoom waruñoo woteel Macky Sall, te ki fi tane mooy Pape Diop. Ba pare mu dajale seeni carte yépp dem fekki ko. Fekki ko, loolu war la. Moom kañ li mu waroon def, bu fekkoon mënoon naa ne ñi ko woteeloon yëpp mu delloo leen seeni carte. Ni leen comme yéen a ma woteeloon te maa ngi dem léegi jël leen seeni carte, mais mëntu nekk.
Ok.
Donc yooyu yu jar a bàyyi xel. Te man li ma gën a métti, Serigne Moustapha, ñiy transhumé ñi ci ëpp ay mag lañu. Am nañ 60 at jëm kaw. Waaye léegi ñooñu, est-ce que ñeme nañoo wax ndaw ñi roy leen ci ñun?
Mais est-ce que du tamit seen avenir politique lañ xool xam ne daanaka la des bëreetul rek ñu dem.
Waaw, mais Kon ñoom seen bopp rek lañ moo leen yitteel, askan wi yitteelu leen. Bu dee seen intérêt politique la ñuy xool, seen avenir politique kese la ñuy xool, kon ñoom du ñu royukaay. Ñooñu ay nit ñu égoïste lañu. Nit lañ yoo xam ne naataange réew mi wala dem kanamu réew mi wala démocratie réew mi yitteelu leen, seen bopp dong leen yitteel. Ku am 60 at ci lu mu la mën a fekk foofa royukaay nga fa war a doon. Waaye seen taxawaay yi day màbbu jikko. Seen taxawaay yi day tax ndaw ñi dootuñu leen wekk. Tey ndaw yu bari respecté wuñu ay mag, c'est parce que taxawaayu mag yi moo dul royukaay. Dégg nga, man léeg-léeg ma dégg ku ne réew mi xale yi dañoo yàqu, ma ne leen léegi li ngeen bëgg a wax mag ñi ñoo baax. Mag muy transhumé mën naa nekk royukaay?
C'est vrai.
Mënul nekk. Parce que est-ce que mag ñi ñeme nañoo taxaw ak ndaw ñi naan roy leen ci ñun? Te ñu bari ci ñoom ñoo lekk alalu askan wi, ñu bari ci ñoom ñoo tey la askan wi, ñu bari ci ñoom ñoo tax tey ndaw ñi torox.
Ñu bari ci ñoom tey ñoo tax ndaw ñi dee ci géej gi. Ñu bari ci ñoom tey ñoo tax xale yi di xaru ne par force dinañ dem Europe. Ah Moustapha, da ngay dem di Europe di dox rek gis ay xale yu tuuti ñu ne la ci gaal gi lañ génnee. Ñii bi ñu wàccee ci gaal gi dañoo dof.
Ñi ñuy taxawaal si mbeddu Europe.
Bien sûr. Parce que tamit doo dugg rek am kayit. Am ñoo xam ne coono tukki ba gis luñ mosul gis, bu ñu yegg dañuy am problème mu xel. Loolu ñi lekk seen koom-koomu réew, li ñu waroon a dundee, li ñu waroon liggéeyee, paa yi ñoo ko coob.
Paa yi transhumé.
Waaw, parce que nit boo xoolal milliard boo ko téyee ci réew, jàppal ne moomoo ko de. Milliard yombul, milliard du lu ñuy liggéey. Mais ñoom ay milliardaires lañu. Bu fekkoon tey dañu doxal principe bu Seydina Omar ibn al-Khattab, min ayna laka haza, milliards yi nga yor foo ko jëlee? Ñu topp benn par benn. Farba Ngom, sa 26 milliards yi foo ko jëlee, min ayna laka, justifiel. Dégg nga, diw sàngam justifiel. Noonu bu boobaa alal jooju buñ ko jëlee delloo ko ci trésor public.
Imam, loolu dina jafe nga topp ci nit ba, parce que loolu lañ doon wax bi ñu indee CREI. Ñu ne fii koo fi topp rek ne ko li nga moom rek daanaka di nga ko tëj.
Waa léegi
parce que seen koom ni muy ñëwee la ci wàllum politique.
Kon c'est-à-dire loolu li ñu bëgg a wax mooy koom bi sellut. Koom bi jaarul yoon.
Amin bi.
Am amin bi leerut, amin bi dafa lëndëm. Alalu askan moom da nga koy delloo askan. Bu fekkee yow yaruwuloo, amuloo ragal Yàlla, il faut ñu wut ay loi yoo xamante ni mooy tiital nit.
Kon ànd nga léegi Ousmane Sonko naan bu ñëwee ku sàccoon di nga ko delloo.
Léegi lan lañ bëgg?
Parce que ni am na ñoo xam ne dafa war a rassurer ni muy waxee dafa dëgër, ku sàccoon di nga ko delloo, loolu day tax ñu ragal sax.
Waaw, mais xam nga mos nga dem Turquie?
Déedéet.
Turquie tey actuellement bokk na ci dëkk yi gën a di gën di gaaw nu muy màggee économiquement. Da ngay gis Français yi, Italiens yi, Allemand yi, Anglais yi, ñu ci bëri tey bu ñuy faju dañuy dem Turquie di faju. Waaw, ñi gën a développé ci domaine yëpp daanaka ci lañ bokk, militairement lépp. Mais Erdogan bi muy ñëw, dëkk bi ci dëkk yi gën a salte ci àddina ci la bokk, corruption yàq. Mais 2 at lañ ci teg, 3 at boobu mu nekk premier ministre, économique réew mi commencé dem, dëkk bi nekk dëkk yi gën a set. Ñu laaj ko nag: waaye li noo ko mënee? Mu ne ñi doon sàcc rek laa téye seen loxo, ñi doon sàcc laa téye seen loxo, biñ sàccatul rek ci la réew mi naat. Mais Moustapha, billaahi.
Loolu jàngale bu am solo.
Gis nga billaahi, gis nga billaahi, gis nga réew mii nii, réew mu neex a defar la.
Réew dañ yaakaar ne lii mu jafee def.
Non, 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 xam nga tey par exemple, tey benn at bu ñu respecté impôt yi, ñi war a fay impôt ñëpp fay impôt. Société gi tubaab yeeg borom këru liggéeyukaay yeeg ñi ànd ak état ak ñi àndul ak état ñëpp ñu respecté seen impôt fay ko. Mais ñaata liggéeykat ñoo, ñaata lañ ci mën a créer ci liggéey? Boobaa léppay jaar yoon normalement. 2 ans yu ñu respecté impôt yi rek, téye loxo ñi doon sàcc rek, réew mi dafay jëm ci kanam. Xam nga damay faral di wax ne Sénégal pauvre amu fi. Wallahi, ku ñu joxul àqam moo fi nekk.
Maanaam?
Yow Moustapha, tey li nga moom ci réew mi, bu ñu la ko joxoon, millionnaire nga alal aqal lu mu néew néew, sa compte bancaire di nga fa fekk 100 millions.
Ci naka noonu imam, loolu loo bëgg wax?
Mais réew mi maanaam koom-koom bi. Mais tey xam nga tey ma jox la exemple. Comme dañ koy tudd lu bari, Farba Ngom ñu ne am na 26 milliards. 26 milliards yooyu bu ñu ko jëloon delloo ko ci keesu réew mi, ñeneen ñi mel ni moom lañ yor ñu delloo ko ci keesu réew mi.
Maanaam milliardaire yëpp delloo si.
Milliardaire yëpp delloo si. Léegi ñaata jeune, ay junni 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 jeune yu nekk Europe dootuñu dem parce que dañuy liggéey. Dégg nga? Tey xoolal xale yi doon fawee naan Alioune Sall suñu 400 000. Par exemple ci wàllu pétrole bi kese, léegi ndaw lu nekk ñu jox la sa 400 000, jox la ko ci or bi, jox la ko ci fos kii bi yooyu noonu mbell yi génn. 400 000 yooyu boo ko dajalee, mais un an.
Mais imam, am na ñu ne 400 000 ay tooñ la nag am na.
Waaw, non, dama lay jox exemple. Léegi or bi loo ci am? Or bi génn Sénégal. Or bi, oru Sabodala bi, fan la dugg ci réew mi?
Dégg kay lañ ci am dégg.
Voilà, dégg nga, zircon bi ak li nga xamante ni train yi depuis 1960 ñu ngi roñ di yóbbu. Mbell yooyu noonu, bu fekkoon dañ ko def jaarale fañ ko war a jaarale, mu wàcc ci askan wi, wallahi doo gis sénégalais bu soxla di dugg ci géej gi di ci dee.
Mais imam, dafa am beneen point bu bëggoon ñu aborder, mooy taxawaay nitu diine yi ci ak politique. Ñu gis ne jamono ji am na nag lépp luñ ci mën wax, constat bi mooy ñi ngi avancé nag, ñi ngi avancé. Bien vrai que am nañu jàpp ne pas bi yéex na wala kii ne, mais léegi gis nañ ay nitu diine yu mujjee nekk député, am nañ ci ñoo xam ne ñi ngi am taxawaay, ba ci yéen ñi nga xamante ne ci jàkka lañ leen xamee woon wala ci plateau télé di wax, léegi yéen a ngi am seen mot à dire ci la chose politique. Loolu avancé boobu noonu, naka nga ko gisee?
Ah Moustapha, man nag xam nga Yàlla dafa def dama man daanaka dama màgg ci politique. Man loolu moom mosuma cee jaar. Man Ablaye Wade ci laa njëkk a wootee. Ci Ablaye Wade li xeexam yëpp ànd naa ci. Waaw, man damaa mus di xeex ci politique. Di xeex ak moom, di xeex ak moom, di xeex ak moom ba mu falu 2000. Boobu ñun ñu ngi nekk ci biir daayiratul Moustarchidine di xeex. Le 16 février boobu nga doon dégg. Bi ñu leen jàppee, man maa daan jël añ di leen ko yóbbul ca dig. Donc man sama jeunesse yëpp ci xeexu politique la nekk. Bi Ablaye Wade faloo ba génnee ay tànki bukki laa ko baax combattre ko. Di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ba mu daanu. Macky Sall ñëw. Dégg nga, maanaam tey peut-être média moo xew, nit ñi ku nekk li ngay jëf di feeñ ak li ngay wax di feeñ, mais ñun loolu lañ mos a xam.
Yàgg nga nekk ci terrain bi.
Non, man mosuma nekk ci lu dul terrain. Waaw, man moom mosuma nekk ci lu ba ma jàngagul diine sax, xamaguma lu bari sax, ci terrain bi laa nekk. Rawatina nag bi ma demee ba xam ne l'islam daf ma xamloo ne ma politique mënul ñàkk, parce que ku koy teqale ak diine rek xamoo li xew. Moustapha, est-ce que xam nga ne ñi ëpp doole ci àddina bi Yàlla créé àddina bi léegi, yontu Yàlla Suleymaan la sur le plan politique ak Zul Qarnayni, ñeneen ñaar ñi yéeféer lañu, ñaar ñi di jullit. Macky Sall, est-ce que moo yilif jinne Sénégal?
Mukk.
Est-ce que moo yilif picc yi?
Déedéet.
Est-ce que moo yilif melentaan yi? Est-ce que moo yilif ngelaw li? Kon pouvoir am dafa tuuti. Yontu Yàlla Suleymaan nag lépp la yilif, lépp la yilif, xorondom yi, picc yi, ñëpp. Balaa ngay sëqat da ngay tàggoo. Loi bi jàpp nit ñi moo la jàpp, kenn ñemewul déborder. Loolu mooy nguur. Léegi loolu boo ko jàngee xam ne prophète bu toll yontu Yàlla Suleymaan géré àddina lépp, kooku nit bu ñëwee naan la nitu diine du politique, da ngay xam ne kii xamul li muy wax. Dégg nga, bu dee contre régime boo xamante ne dafa jeng, dictateur di jaay doole, Yàlla indil la yontu Yàlla Muusa ak Firawna. Est-ce que xam nga prophète bi Yàlla ëpp lum tudd ci Alxuraan, yontu Yàlla Muusa la. Muusa, baatu Muusa ñëw na ci Alxuraan 136 fois. Firawna turam ñëw na ci Alxuraan 74 fois. Firawna, c'est parce que combat bi dafa gudd. Waa ji dafa amoon doole. Moussa bi ko Yàlla di yónni, wax ko sax peuple bi, daf na ko idhab ila Firawna, demal ci dictateur bi. Moo tax li dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a métti, gën a ëpp yool, moo nga gis nguur gu jeng nga koy xeex, nga koy combattre.
Ci jaamu Yàlla la bokk.
Jaamu Yàlla gënu ko rëy.
Gi dafa jeng nga di ko xeex.
Waaw, parce que xamul tax moom jaamu Yàlla gi rëy, dafa bëri risque.
C'est vrai.
Waaw, mën nañ laa rey, mën nañ laa tëj kaso, mën nañ laa def nangam nangam nangam.
Mën nañ la
Waaw, xam nga tey rek fi ñu toll nii li ngay wax ne boo génne sa xarit na ah waaye imam Alamine moytul gars yi.
Imam, waaw, loolu la ñuy wax, imam yaa ngi
Alamine waaw, imam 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 imam, gars yi baaxuñu imam, gars yi dañ lay fexeel, gars yi dañ lay kii.
Imam moytul gars yi.
Risque yi ci nekk. Loolu moo tax tiyaabu ju bari. Moussa Yàlla def na ko idhab ila Firawna, demal direct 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 ci Firawna, innahu taxa. Yàlla moo wax ne Firawna dafa beew, dafa beew. Moussa combat am ak Firawna combat bu yàgg la. Moo tax boo xasee xam Firawna, jàng ko ci Alxuraan ba mu daj rek, bépp acte bu nit posé da ngay xam kii dictateur la wala du dictateur, parce que Moussa ak Firawna ñoo lay jàngal yépp. Donc yow yooyu mënoo ko jàng ba pare di toog di seetaan.
Toog di seetaan, c'est vrai.
Dëgg la. Waaw, léegi dëgg la nag, ñu bëri ci kilifa diine yi aussi moo laïcité, réew mi réewu laïc la. Donc kon du ñu bokk ci politique, duñu diine, ñu waa diine nañ nekk fële, waa fële mu nekk, loolu wérut. Laïcité tekkiwul ne doo def politique. Dégg nga, xam nga laïcité réew mi ñu ko njëkk a teg ci àddina bi, ci monde musulman bi, mooy Turquie 1924. Mustafa Kemal Atatürk moo ko imposé Turquie 1924 boobu noonu. Kilifa diine yi ci seen bopp Mais dañ doon def politique clan ci di nëbbatu.
Ci clandestine.
Mësuñu toog seetaan. Mësuñu toog seetaan. Di xeex, di gañe ndànk, di gañe ndànk. Est-ce que xam nga, Moustapha, Turquie am na jamono dañu araamaloon ci réew mi ku fa ubbi daara, loi bee ko tere.
Ndax laïcité.
Ndax laïcité. Est-ce que xam nga ne loi bi dafa tere woon kuy xutba ci làkku arab? Loi bi da koo tere. Est-ce que xam nga ne loi bi dafa tere woon jigéen muuru ci réew ma? Est-ce que xam nga ne loi bi dafa tere woon, dafa yemale woon miraas góor ñaar jigéen benn amu ci? Maanaam lépp lu lislaam bëgg rek, loi bi contraire bi lay bëgg. Mais tey ña ngay xeex, di xeex, di xeex ba tey ki nga xam ne moo jiite réew ma ab imaam la, muy Erdogan. Formation imaam la, dégg nga, di jàng alquran, génne ci daara yi. Donc kilifa diine yi, ki nga xam ne sax moo njëkk a créé mooy seen sëriñ bi leen jàngal politique ñoom ñëpp, ñu koy wax Najmuddin Erbakan. Najmuddin Erbakan nitu diine la, bokk ci tariqa Naqshbandiya, nitu tariqa la.
Mais fii imam, fii dama gis ne Sénégal ñi fi am manteau diine souvent dañuy am jafe-jafe pour yegg fenn fi ci wàllum politique. Bu ñu gisee waajuru Cheikh Bamba Dièye, gis nañ ne Allah waahidu na mu doon politique des na. Imam Mbaye Niang dugg na ci politique bi soob ba sonn, bon soob maanaam jéem a sumb dara ba sonn, waaye mu jëwta antu. Gis nañ liste ba mu tegoon sax Oustaz Aliou Sall nekk ci tamit, benn député lañ mujjee am. Lan mooy jafe-jafe bi ba ñu mënuñoo imposer wu?
Waaw, non, xam nga peuple buy nelaw du xëy rek yeewu benn bés, yeewu ndànk-ndànk la. Ñoom peut-être bi ñuy ñëw nit ñi yeewuñu ci politique, lu bëri xamaguñ ko, lu bëri leeragul ci seen bopp.
Est-ce que du seen discours dañ ko waroon contextualiser tamit?
Waaw, mais loolu yëpp ci la bokk. Xam nga tamit damay wax ne sëriñ su bare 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 bari, xam nga politique du lu ñuy théorie, ci terrain lañ koy jàngee. Da ngay wàcc ci terrain bi di jàng di xam, di jàng di xam. Mais tey wax dëgg Yàlla nit ñaa ngi gën a ñeme politique, surtout nitu diine yi, parce que xam nañ ne boo deful politique, politique def la. Waaw. Tey politique, tey doomi soxna yi il faut ñu politique parce que ay intellectuel lañu. Bu dee ci wàllu njàngum nasaraan ñoo la ko dàq. Bu dee ci njàngum diine la ñoo la ko dàq. Bu dee ci wàllu liggéey ñoo la ko dàq.
Ay entrepreneur la ñu si ëpp.
Waaw, ñoom ñëpp tey économie gi réew mi ci seen loxo la nekk. Nga ne duñ def politique pour lan? Sëriñ buub mi kan moo lu tax du def politique? Dégg nga tey ab sëriñ.
Bi mu ci duggee am na résultat.
Ab sëriñ la. Jàngee kokki, mokkal alquranul karim. Tey bu neexoon keneen Abdoulaye Jamini mu def politique parce que ndongo daara la. Def xam-xam, xam àddina, jàng ko, jaxasoog politiciens yi. Keneen ak keneen ak keneen. Yaa ngi dégg suñu waajur yi ñu jiitu woon, ñoom Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy ñoo njëkk a créé fii ay parti.
C'est vrai.
Ablaye Wade mii nii parti bii nii ki ko ci jàppale ba mu taxawal ko Gaynde Fatma la. Yaa ngi dégg Sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ko jox alal mu créé parti bi. Donc sëriñ si mosuñu deñ di def politique. Defi nii nag ñoo wuute, am na ñoo xam ne nag li ñu gisoon mooy jàppale Senghor, ñeneen ñi jàpp, mais dañoo mos di bokk. Waaw, mais léegi nag jamono dafa soppeeku, population yi dafa am lu ñu bëgg loo xamante ni da nga leen koy defal ñu jàppale la, defaloo leen ko duñ la jàppale.
Mu am beneen mbir bu ma bëggoon tamit ñu waxtaan ci, mooy mbirum wàllum religieux yeeg ak Ousmane Sonko. Damay gis ñu bëri ci ñoom, boo échanger ak ñoom, nga saafonte ak ñoom, daanaka buñ contrer pouvoir lu ci ëpp duñ la wax ne Ousmane Sonko lay àndal, mais façon bi muy doxalee daanaka dañ koy jàppale te duñu affiché ci kaw parce que amaana seen fi ñu féetee wala lu ni mel moo tax duñ ko wax. Lan moo waral ñu bëri ci ñoom jox bopp Ousmane Sonko wala ñoom espoir ci moom?
Mais xam nga nitu diine yi dafa bokk ci li ñuy jàppee nit mooy valeur, li ñuy jàppee nit mooy jikko, li ñuy jàppee nit mooy taxawaay bu leer. Xam nga tey Ousmane Sonko ak noo mën a mel, bu dee dëgg rek ngay wax sa diggante Yàlla, parloo far farloo, di nga xam ne nit la koo xamante ni ku mel ni moom ci terrain politique bu Sénégal musu fee am.
Ah bon, que lu ñu naan c'est un phénomène.
Est-ce que amuñ sax lu gën a garaaw phénomène musu?
Imam, loolu rëy na de.
Non, mais xam nga Moustapha, Yàlla def na li ma gën a jàng ci àddina mooy mouvement yi ci àddina bi, leader yi nan la ñuy formé woo, nan la ñuy yëkkati ko nag, nan la ñuy daanoo. Yaa ngi dégg Ousmane fi ko Yàlla may loo xam ne sénégalais musu ko am, sénégalais musu ko wax, mooy def na impôt et domaine 15 at.
Mosuma jël 10 dërëm yu ma moomul. Su fekkee ne mos naa koo def, yal na ma Yàlla tàbbal safara. Kan moo ñemee wax loolu ci politiciens yi? Léegi yow, wax jooju noonu, nitu diine bu ko déggee, xam nga lan lay def ci moom? Dafa yéeme. Waaw, maanaam mbiram dafa yéeme, parcours bi moo doy waar.
Nit ku juba ngi lay wax.
Waaw, nit ku juba ngi, te li doy waar mooy njub googu dafa am ñu jëflante ak moom seede ko. Ñu jëflante ak moom seede ko. Man am na ku ma nettali ne ci bureau dafa bokk ak moom bureau di liggéey. Léeg-léeg Ousmane da ko daan abbu téléphone, abbu téléphone am, te bureau bi am na téléphone. Waa ji di ko abal affaire bi, mu def ko, mu defaat ko, affaire bi jaaxal ko. Waa ji na ko: "Waa sëñ bi, mais biir téléphone yi pour kii la, ci pour liggéey bi, pour kii la, pour téléphone la, téléphone yaa ngi fi, bu la neex jëlal ngay àbb téléphone yi." Mu ne ko: "Non, téléphone yi téléphone bureau bi la, téléphone liggéey bi la, mais man lii ma lay wax sama soxla bopp la. Waaw, sama soxla bopp nag, man maa war a wut sama crédit bopp daal di ko ciy dox." Yow lii fan nga ko gis ci àddina bi?
En tout cas rare na.
Te ñi ko wax, ñoom ñi ko jëflanteeg moom ñoo ko seede, wallahi. Waaye léegi yow boo dee nitu diine, ñu nettali la yu mel nii, sa xel di dem ci Seydina Umar ibnul Xattaab. Ñu nettali lu mel ni, sa xel di dem ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Ñu nettali lu mel ni, sa xel di dem ci Omar ibn Abdul Aziz. Ñu nettali lu mel ni, sa xel di dem ci Souleymane Thierno Souleymane Baal. Mais faw nga am benn sympathie ak moom, faw nga respecté ko, faw nga xam ne lii lu raar la. Du par parloo. Xam nga diine li muy tere mooy par parloo, maanaam bu nekkee ci dëgg ak bu nekkul ci dëgg yëpp moom laa àndal. Mais ay fait yoo gis, jàngat ko, loolu jël position ci loolu, loolu diine loolu la ñu sant. Moom waaw.
Mais loolu tey jii mu am benn dossier bu ñëw dalu ci kawam, loolu taxul tamit mu am ñenn ñu am sikki sàkka wala ñu dellu ginnaaw ci cofeel bi ñu am ci moom. Loolu tamit du lu doy.
Non, xam nga dossier boobu du dëgg.
Mooy dossier Adji Sarr bi.
Ay caaxaan la. Ay fola. Li lay won ne du dëgg, ay caaxaan la, ay fola. Ñi ko contre, buñ ko bëggee naqaral wala bu ñu bëggee naqaral ñi mu àndal, il faut procès am, il faut procès am. Yow bu procès am, lu si sa yoon?
Gis nañ ko bi élection yi jàll ba léegi, loolu rek la ñuy wax.
Waaw, lu si sa yoon? C'est-à-dire que xale bu jigéen bi, ñoom bu doon seen doom la, bu doon seen doom la, duñ ko jël di ko exploiter. Nañu rus Yàlla, rus histoire, xool seen njaboot yu jigéen yi fan la ñuy mujj ëllëg. Xale bi politiquee nañ ko, xale bi fowee nañ ko, xale bi xeexee nañ ko, xale bi toroxal nañ ko, yàq nañ ko, te ñoom ñëpp am nañu ay doom. Bu doon seen doom duñ ko def. Wallahi, bu doon seen doom duñ ko def.
Mais ñoom li ñu jàpp mooy dañ koy défendre, ñoom loolu lañ jàpp.
Seen bopp la ñuy défendre, seen bopp la ñuy défendre. Affaire politique lañ ko bugg a def, di ko xeexee, def ko jaasi di ko xeexee. Nanguwuñ ko ko def seen doom, nanguwuñ ko ko def seen jarbaat yu jigéen yi. Te Yàlla na gëmmul nelawul. Bu fekkee xale bi xel mi ñorut wala yeewut wala jàngut wala xamul lu bari, nga profité ci loolu di ko exploiter ngir sa bëgg-bëgg bopp, Yàlla gëmmul nelawul, nañu dem rek. Loolu c'est-à-dire que mosu doo wër àddina ba mu daj nga gis benn nitu diine ku jàng diine laaxu. Billaahi Moustapha, wax naa ko, waxati ko. Dossier bi boo ko yóbbu woon ci daara ji, xale yi doog a dal jàng, di jàng risaal ak yooyu, ñu atteel la ko, dañ naan la lii dossier classé la, maanaam jarul sax di dem procès ci l'islam, parce que viol amu fa. Kenn mënu ko prouver, amu fa. La cay am sax mooy ku taxaw ne waa ji moo def, l'islam dal sa kaw. Mos naa ko wax benn ilimaan, mu naan fekkeewu ma la fa xew, wóorul. Ma ne ko lii ngay wax l'islam waxu la ko de. La fa xew xam nañu ko, l'islam nee na du dëgg. Parce que fekk andiwuñu firnde, ku taxaw naan wóor naag wóorul, yaa ngi bëgg a taqal waa ji.
Fekk indi ñu firnde rek du dëgg.
Du dëgg. Waaw, maanaam loolu mooy kii, maanaam doo fa toog naan la fa nekkoon fekkeewu ma ko, Yàllaa xam.
Naan Yàlla rek xam la.
Déedéet, loolu boo ko defee yaa ngi def lu la lislaam di tere. Da nga naan du dëgg, du dëgg.
Mais boo nee du dëgg, ñu ne da ngaa far, xaar leen ba yoon ñëw wala lu
Mais waaw, mais xam nga nag Moustapha, nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Buñ ne la da ngaa far, yow est-ce que da ngaa far? Ndax da ngay wax dëgg te Yàlla tax.
Dëgg rek la tax a wax.
Waaw, dëgg rek te Yàlla tax. Man je m'en fous, àddina yëpp nañu wax ne damaa far. Man wér na ma wér Yàlla ne li ma jàng ci diine loolu lay appliqué. Man xam naa ne ci dëgg laa far. Waaw, man xam naa ne sama dara jaraluma ci àddina ma gis koo xamante ni dañ koo tuumaal njaaloo, am ay firnde, Ma koy défendre. Mais amul benn mazhabu islam boo mën a dem ci àddina bi lu dul boo demee dafay setal Ousmane Sonko.
Ñi njort ni mën nañ ci sukkandiku ba candidat tiroon 2024 jaaree fa naax saay.
Non, mëntu ne.
Foog mu bokk.
Non, loolu ci dossier bii nii mëntu nekk. Loolu tamit xam nga tamit ne wax dëgg Yàlla am na loo xam ne sax ñàkk a respecté Macky Sall la. Am na loo xam ne ñàkk a respecté APR la. Parce que dossier bi ku ci taxaw naa da ngay jéem a fexe Ousmane Sonko du dem, benn yow respecté woo Macky Sall. Parce que loolu gàcce lay doon ci moom ñu ne ci nguuram ci leen.
Dañ naan laan coow privé la, ah, moo benn citoyen la rek ñu téye ko fa.
Non, nekkatul coowu privé. Nekkatul coowu privé. Bu ñu demee ba nga xam ne kàngamu APR yi dañ ciy jël di ci def conférence de presse ñaari baat ñett ñu ne nañ dem procès, mel ni ñoom seen mel ni ñoom lañ violé. Di ko yëkkati, xam nga ne léegi mbirum politique la. Lii moom kenn ci àddina mënul fexe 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 ba dossier bii nii nga xam nga nu mel. Tey boo ne woon Fatiha jàng ba ne wala daaliin nga bëgg cee yokk yeneen ñetti aaya.
Te amina ci war a topp.
Waaw, jeex na. Dafa am loo xamante ni du njàng moo la koy wan. Lu amul kii moo xam droit, amul kii mooy spécial, dafa leer naññ, muttafaq alayhi, lu ñu dëppoo la, kenn mënu ko ci condamné.
Bon sens la.
Waaw, kenn mënu ko condamné ci lii, wax dëgg Yàlla. Rawatina diine nag, rawatina diine. Nitu diine yi moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu déggee lii moom natt affaire bi ci diine, ñii ree da leen di jàpp, ñii kersa da leen di jàpp, waaw.
Ok, sànq dégg naa ko say kàddu nga wax nga ne ma ëpp na sax bu doon leen li ñuy wax phénomène mii loo xamante ne yow da ngay dem bitim réew di ñëw, yaa ngi ci Sénégal tamit, naka nga ko mën a expliquer lan moo waral au delà de li ñuy gis ni ñi ñuy am cofeel boobu wala ñu topp Ousmane Sonko?
Man de sëñ Moustapha, man gëm naa ne Yàlla day maye. Yàlla day maye. Yàlla nag bu la mayee may na la. Te ku bugg noppalu ci àddina na nangu mayu Yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul li mu am Yàllaa ko ko may.
C'est vrai.
Ah, Yàllaa ko ko may. Dafa am loo xam ne mayug Yàlla la. Yàlla mooy may nit ku nekk ak nam lay mayee. Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum Yàlla moo ko may. Alaaji Djily Mbay Yàlla moo ko may. Ablaye Wadd Yàlla moo ko may. Cheikh Ibrahima Niass Yàlla moo ko may. Ku nekk ak ni la Yàlla di mayee. Boo bëggee noppalu nag da ngay nangu mayug Yàlla, xam ne kii du mbiru nit, mbiru Yàlla la. Man problème mu Ousmane, dama jàpp ne mayug Yàlla la. Jàpp naa ne moom ci boppam sax mbir mi da koo jaaxal. Mbir mi da koo jaaxal. Parce que Moustapha, est-ce que xam nga ne bu doon oto buy daw da nga naan vitesse bi day yokk. Maanaam nit ñi bëgg gi ñu bëgg Ousmane day yokk, taxawul. Maanaam bis bu Yàlla sàkk rek day gën di yokk. Est-ce que xam nga nit ki gën a boole sénégalais yi actuellement ci réew mi mooy Ousmane Sonko.
Ah bon?
Oui.
Pourtant am na ay détracteurs yu grave.
Déedéet, déedéet, ñi ki gën a boole sénégalais yi, mën a boole ñëpp tey mooy Ousmane Sonko. Xam nga loolu lu tax?
Ci naka?
Tey ñaata bu ñuy wax ci diine ji dañ naan sufiyanke yi ak ñi amul tarix, ñoom ñëpp Ousmane Sonko boole na leen tey.
Maanaam imam.
Ñi ko wër tey, boo demee nitu tarixa yi, ku nekk da nga naan Ousmane suñum Ousmane. Ibaayu di naan Ousmane sunum Ousmane la. Léegi ñoom ñaar ñëpp ñu ngi toog di waxtaan par force. Comprendre nga?
Xam naa li nga wax.
Est-ce que seetlu nga affaire bi? Tey boo demee ñi ko wër, ñii seeni baay ay muqaddam lañu, ñii seeni maam ay cheikh lañu, ñii sax ay kilifa diine lañ far. Ñoom ñooy toog jàkkaarloog ibaadu yi tey, nekk benn joxante loxo. Ousmane moo sabab loolu. Ñun li ñu gën a xeex ci àddina mooy xërëm. Waaw.
Bokkaale bi da.
Bokkaale Yàlla. Tey ñi nga xam ne xërëm la ñuy jaamu tey ñooy toog ak waa Alxuraan, ku nekk naan maa gën a bëgg Ousmane.
Xamee kon xanaa moom ñëpp a ko bëgg.
Ñëpp ko bëgg, ñëpp ko bëgg. Waaw, ba ci jinne yi dañ koo bëgg. Wallahi.
Imam, loolu doy na waar.
Ba ci jinne yi dañ koo bëgg. Ba ci jinne yi dañ koo bëgg. Waaw, moom daal phénomène.
Moo waral engouement bi nekk ci moom. Ba xale yi di ko ñeneen jàpp Seydina Ousmane mu sell mi jàppee comme rapport sëriñ ak taalibeem ak yooyu.
Waaw. Waaw. Gis nga dañuy wax ne ñett.
Loolu xanaa mbiri jinne la de, xanaa mbiri jinne raxu.
Dañuy wax ne ñett suñu bëggee nit rek bàyyil xel nit kooku. Mooy dof. Su bëggee nit. Yàlla Waaw, dof bu xool nit rek topp ko, fu mu gis nit ki topp ko.
Su bëggee nit.
Bàyyil xel nit kooku.
Ak ku xale bëgg ak ku jigéen bëgg. Seetaan nga bërki dem bu Ousmane bi mu demee Xelkom?
Non, gis.
Seetaanuloo ko ak taalibe yi?
Ah waaw.
Xale yu ndaw yi.
Gis naa image yooyu, gis naa image yi.
Waaw.
Gis naa image bi ko xale yi songee noonu di ko ñaan.
Bu ko xale yi jékkee noonu, sa yaram day daw. Loolu yëpp day wane ay signe ne kii Yàlla moo ko may. Yàlla moo ko may, du yëfu nit. Loolu man sénégalais yi loolu rek laa bëgg ñu nangu ko, xam ne lii mayu Yàlla la. Dégg nga, yow fan nga mës a gis ci àddina sénégalais di jël addiya di ko jox politicien? Loolu ku la ne woon di nga dund ba gis ko, doo ko gëm.
Waaw, vraiment. C'est inédit.
Waxuma la sax taalibe yi, mais si ay sëriñ di ko jox addiya.
Ñenn ñi di ko jox añ.
Waaw, ndeysaan, dafa am sama benn rakk. Sama xarit la quoi. Daf na ma: "Sëñ bi, man damaa bëgg daal nga dimbale ma, dafa am addiya ju ma bëgg a jox sëñ bi." Waaw, man pour man maa ngi xalaat ab sëriñ. Ma ne ko: "Sëñ?" Mu ne ma: "Seet naa Ousmane mu sell mi, comme yow mën naa am nga gis ko." Ma ne ko: "Déet, man gisuma Ousmane de." Mu ne ma daal: "Dimbale ma rek, fexeel ma rek, joxal ma ko addiya ji." Dégg nga, xam nga loolu. Sëñ man bi muy wax ak sëñ bi ak ton bu sérieux bi mu koy waxee, dama waaru ci Yàlla.
Koy lu yéeme la.
Waaw, te moom te waaw, mu ngi noonu. Donc mbir mi bu la si kenn nax, soo bëggee noppalu neel may Yàlla la. Xoolal tey li dox diggante Ousmane Sonko ak sëñ Cheikh mu sëñ Saliou. Loo xam ne mosu ko wax nit: "Yow sama doomi xol nga."
Loolu la ko wax.
Sama doomu xol nga. Waaw, sëñ Cheikh Thioro bi nga xam ne moo jiite Pastef Touba moo wax loolu. Sëñ Cheikh daf na ko: "Yow sama doomu xol nga." Loolu tey xoolal ko toll ni sëñ Cheikh, c'est-à-dire que côté boo xool rek da nga naan kii moo gën a bëgg Ousmane Sonko. Kii moo gën a bëgg Ousmane Sonko. Donc problème bi problème mu mayug Yàlla la. Gis nga, boo bëggee noppalu rek neel Yàlla moo ko
Léegi ñi ko nanguwul nag fexe kut ku kut nañ ko faagaagal, nañ def nii.
Waa, xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xayru xalqillah, xayru xalqillah. Am na ñu nanguwul ba léegi ne mooy gën ji mbindeef. Est-ce que tere na koo doon gën ji mbindeef?
Mukk.
Am na ñoo xamante ni ñu ngi am ay site internet ci àddina bi. Bu ñu xëyee suba ba ngoon jot, xam nga lu ñuy liggéey? Di wane ne Muhammad du yonent. Est-ce que tey na koo doon yonent? Ñëpp duñu nangu. Waaw, faw Yàlla créé la ay noon yoo xamante ni dañ lay bañ. Loolu Yàlla moo tëralee noonu àddina. Waaye tey bu fekkee ndaw ñi yow lañ bëgg, jigéen ñi yow lañ bëgg, jaamukatu xërëm ya yow lañ bëgg, nitu diine ya yow lañ bëgg, ña nekk diaspora yow la ñu bëgg, ña ca ëpp. Loolu ku la bëgg a xeex.
Mais diaspora bi aussi tamit, loolu yow lan nga ko fi gisee, diaspora bi nga doon dem, loo fa gis?
Non, ma yéemu rek, yéemu ci Yàlla rek, yéemu ci Yàlla, yéemu ci Yàlla, parce que man wax dëgg Yàlla, man daal, sëñ Moustapha, man mbirum Ousmane Sonko mbirum Yàlla la. Waaw, parce que daan nga gis sax ab sëriñ na tëll, nit ñi di daanu, di yuuxu, di jooy, di daanu leer, mais ñoom dañuy daanu leer ci Ousmane Sonko.
Fan diaspora ba?
Dañuy daanu leer, dañuy daanu leer ci moom. Buñ ko gisee du ñu ànd ak seen sago, dégg nga.
Maanaam bu leen ganesee.
Non, du gane, mënul. Xam nga dañoo téye passeport am, du fa dem. Dégg nga, en tout cas man la ma gis, man. La ma gis foofu noonu, bu ñu xamee ne xam nga dara ci Ousmane Sonko, wala tey ñu laaj la dara nga ngay wax ci Ousmane Sonko rek, day mel ni tey da nga leen di jox xibaaru benn prophète. Waaw, tellement que ni nit ñi mel. Dafa mel ni dañuy concurrence àddina bi. Ne man maa gën a bëgg Ousmane Sonko. Dafa mel ni ci lancé boobu la ñu nekk. Boo demee France noonu la ñu mel, nga dem Italie. Italie moom, wax dëgg Yàlla, man de gis naa fa loo xamante ne nii yéem na ma de, mosuma woon xalaat ne daal mbir mi nii la mel. Da nga naan sénégalais yi ñi nekk ci biti ñoom ñoo gën a bëgg Ousmane. Te est-ce que xam nga ne tey fi ñu toll ni buñ ne tey Ousmane kii la war a wax, heure sàngam la war a wax. Am na ñoo xamante ni bés boobu da leen di jaral bu doon 4 heures du matin ci seen heure sax duñ nelaw, dañuy toog ba seetaan ko.
Di ko xaar, di xaar conférence, di xaar point de presse bi.
Xool di xaar, waaw. Buñ ne Ousmane commencé na wax, kenn du sëqat, kenn du sëqat. Dañuy Moustapha, point boobu dañ ciy yàgg rek, waaye dama la bëgg a wax ne la Dama la bëgg a wax rek ne la Dama la bëgg a wax rek ne la façon bii mu déparé, Nelson Mandela amu ko woon.
Bëgg naa sax. ñu avancé.
Façon bii mu déparé, Patrice Lumumba amu ko woon. Façon bii mu déparé, Thomas Sankara amu ko woon. Fan lay teeree ji ak fan la jëm, Yàlla moo xam. Waaye actuellement mbëggeel gi nit ñi bëgg ko, mbiru Yàlla rek la mën a doon. Du xam-xam bu mu yor bu kenn yorul. Du taar bu mu yor bu kenn yorul. Joxul kenn dërëm. Nit ñi ku nekk di wane ne maa ko gën a bëgg, maa ko gën a bëgg. Dafa sérieux rek ah. Mais tey jii nii su ko neexoon ne balaa weer bi di dee dajale leen ma milliard, léegi ñu jox ko ko. Léegi ñu jox ko.
Gis nañ koy cagnotte yi mu fiy lancé.
Waaw.
Temps bu gàtt gis ñu bëri ñëw ci moom maintenant.
Waaw.
Yoon boobu ak engagement boobu ak nit ñi ni ñu ko toppee noonu, mais moom ay accusation nag yoo xam ne day faral dal ci kawam. Gis nañ mbirum coowal Adji Sarr bi, ñu jóge ci mbirum force spéciale yi ñëw. Mu am ay ñoñom yoo xamante ne ba niki démb ba sax am na ñu doon def manifestation pour ñu bàyyi leen ñibbi seen kër, mais dañoo jàpp ne ñooñu dañoo bëggoon a salfaañe réew mi, faagaagal ñi, yàq Senelec ba yu bëri ñu leen accusé. Coow loolu noo ko gisee?
Ndeysaan, ndeysaan, force spéciale yi, man su ma ko doon firi rek mooy calo bleu yi laa leen di jàppee.
Calo bleu yu Abdoulaye Wade.
Yu Abdoulaye Wade ak marron yi àndoon ak Macky Sall.
Marron du feu.
Loolu parti bu ne am nga ko. Am nga groupe boo xam ne dañuy engagé wu, ñoo lay protéger, booy dem meeting ñooy taxaw, ñooy dem. Loolu kese la, du leneen. Parce que niveau engagement yi du benn. Il faut am ñoo xamante ni ñoom ñooy nekk ci kanam, ñooy dajale xaalis, ñooy loolu kese la, du leneen. Gis nga affaire terrorisme, affaire terrorisme, Moustapha, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, jàng naa ko, xam naa ko. Gis nga ndeysaan, le 11 septembre bi mu amee, dañ ma invité Wal Fajri, boobu Wal Fajri rajo la woon. Man ak Imam Mbaye Niang ak benn docteur bu nekkoon Ndar, docteur Abdoulaye Ndoye. Bi ñu paree, Sidi na ma, boobu Oustaz Babacar Niang moo doon def, moo dirigé woon émission bi. Bi ñu paree rek ñu ne ma Sidi nee na nga wuyu ko, Sidi Lamine. Ndeysaan, mu ñëw fekk ko mu ngi yor kaamil bu ndaw, benn kaamil ci bureau. Mu dugg, mu ne Mouhamadul Amin, ne ma qasaman bil Quran, lii la ma Sidi wax, ne ma qasaman bil Quran, maa ngi lay gëñal ci alquran, ne ma américains yi du ñu am ndam Afghanistan. Ma ne ko ah? Mu ne ma dafa am góor gu baax bu nekk Madinatul Munawwara, mu ngi gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi armé wu jusqu'aux dents. Ñu laaj ko ne ko yaa rasulallah, foo jëm? Mu ne leen adhabu ila Afghanistan. Waaw, maa ngi dem Afghanistan pour jihaati. Mu ne ma nag comme yonent bi jëm na Afghanistan, tôt ou tard américains yi du ñu am ndam foofu. Wallahi Moustapha, Sidy Lamine moo ma wax lii. Gis nga keroog bi américains yi d'accord jëlaat nguur gi jox ko Afghan, jox ko taliban yi, ñañ jàppoon tëj leen Guantanamo ne ñooy terroristes yi, te ñoo yor nguur ga, ñooy ministres yi, ñooy doxal réew ma tey. Donc affaire terrorisme dafa taxawul, dafa existé wul. Nit ñi ñoo koy créer pour dugg ci réew yi, tubaab yi ñoo koy créer pour jàpp seeni noon. Est-ce que xam nga ne am na ay xale yoo xam ne bi ñu leen di jàpp di leen yóbbu Guantanamo, ay xale yu ndaw lañu, fa lañ dem ba màgg. Keroog bi ñu leen di libéré naan génn leen kaso bi, defu leen dara, booy yi dañoo bañ. Dañ ne fu ñu jëm, ñun xamuñu fen, ñun Guantanamo rek lañ xam.
Parce que fa lañ màggee.
Fa lañ màggee, xamatuñu fen ci àddina bi. Ñañ fa jàppoon dañoo mujj di leen tas ci àddina bi. Te xeex terrorisme bi gën a ngand, ñi gënoon jàpp na ñooy terroriste ci àddina bi mooy ñi jàpp yóbbu leen ci Guantanamo. Fan nga mos a gis nit ki tuumaal ko terrorisme 20 at, xëy na defoo dara, nekkoo woon terroriste, man maa juumoon rek, damaa comprendre lu woon. Léegi Moula Abdul Ghani tey ñooñu ñoo jiite réew ma tey Afghanistan. Moo tax soo déggee ñu naan nit da nit ñu koy tuumaal terroriste, ree da lay jàpp. Ree da lay jàpp. Gis ñu tuumaalee imam Alioune Badara Ndao affaire terrorisme, ndeysaan Sidy Lamine, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla tàbbal aljanna.
Amiin.
Kooku góor la, jullit la, ku ñemee jël position la. Keroog bi imam Alioune Badara Ndao génnee dem seeti ko Walfadjri, Sidi da doon jooy, da doon jooy yëkkat ne ko tey su ma dee dinaa tàlli, parce que damaa wax ne Aliou Ndao du terroriste, du dëgg, ay sos la, ay tooñ la. Tey àddina jox na ma dëgg, setal nañ la ne liñ la tuumaal dara amu ci. Léegi loolu ci réew moom ñu bëgg a jàppaat ay politiciens ñoo xam ne ànduñu ak yow naan ay force spéciale ak yu kenn xamul. Dégg nga, même ci France kii Mali gii nii am na kuréel yoo xam ne dañu yor ngànnaay, bi ñu leen toppee yëg nañ ne français yi ñoo leen armé, ñooy créer yenn groupe yi.
Donc affaire terrorisme nañ ko génnee ci réew mi, yooyu ay caaxaan.
Kon lu dangereux la, ah, ëpp na agité sax si dëkk bu
Non, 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 et puis xam nga loo xam ne boo ko yëkkatee kenn gëmu la. Amul benn Sénégalais buy gëm ni kii ab terroriste la. Terroriste dina jàng, yor ay lijaasaam, dem dugg ci parti politique di wote. Terroriste du wote, du dem élection, gëmu ko. Dégg nga, moom arme la gëm, xeex la gëm.
Ay ngànnaayam la yor, nekk ci àll bi di xeex.
Waaw, kooku kii nga xam ne paaka sax mënu koo yor, nga taxaw dafa wuteeg man politique rek nga ne naa nekk naa ko tuumaal ne terroriste la. Amul, ay caaxaan la. Terrorisme ay caaxaan la, dégg nga, existé wul. Ñii nii ñi ñu topp affaire politique la.
Vas-y, vas-y, continue.
Waaw, affaire politique la, du leneen.
Ok.
Waaw, ñii foo leen mën a yóbbu daal, koo leen di tëkkale mooy nu mu tuddee kalo bula yi yu Wàdd ya wala marron de feuille yu Macky Sall yi. Parti bu nekk nag am na ko, parti bu nekk am na. Ñii janax sax duñu ko rey.
Ah, mooy ñu jàpp noonu.
Ah mais dañ leen war a bàyyi, dañ leen war a bàyyi, caaxaan la quoi. Vraiment caaxaan.
Ah, en tout cas li ñu leen di toppee rëy na trop ba nit ñi yaakaar ne moom xam naa bu ñu amul chance dëgg moom.
Waaw.
Ah, seen avenir dina doy waar. Mais ñu duggaat ci politique bi ba tey, troisième mandat bi. Am nga njort ni Macky dina dem?
Waaw, man de xam nga man Macky nag ay mbiram fi ñu toll nii daanaka dama ciy def ndànk. Parce que man keroog bi mu taxawee ne nii nii wii, nii non, keroog laa ne problème am na.
Nii non.
Problème bu sérieux am na. Indi nañu gàkk-gàkk boo xam ne xaw ma kañ lay setati. Parce que nii wii nii non ci waxi gor mooy noo nga wax léegi, loolu lay tekki. Parce que gor ci wax ja. Gor ca wax ja. Yow yaa wax ne duma ko def. Nañ ma séntu fu ne ba mu des foofu.
Ba mbiri troisième mandat.
Waaw, nga xëyaat toog naan du ma wax waaw, du ma wax déet. Loolu lu doy waar la. Loolu lu doy waar la. Donc fii ñu toll nii moom Sénégal lu ne mën naa xew. Parce que problème bi ñu am mooy kilifa yi seeni wax nga mënul jàpp. Waaw.
Di wax mi deñ.
Waaw, seen
Loolu du indi problème politique ak moral.
Non, problème moral sax moom ci laay wax nii. Parce que koo xamante ni waxam day taxu, day dañ. Kooku mënoo wax dara. Mën fekk gisoo yeggoo ci rek lu ne mën naa xew. Lu ne mën naa xew. Mais loolu nañu xam ne loolu day màbbu jikko, day yàq te kenn dootu ko fàtte. Waaw, man daal li ma gëm mooy gor ci wax ja. Ay luwaa mayuma ko loolu, déedéet, luwaa yi taxawul. Yaa ko créé, nit rek la, xelaat dong la. Waaw, ku mën a yolleeku wote lu luwaa te kenn yëgul, askan wi yëguñu, soo bëggee ñu wote lu luwaa buy wane ne nangam doo bokk, danañ ko def. Dégg nga, yii fi nekk di àtte ñaare li ki nekk ci nguur gi li mu bëgg rek loolu la ñuy def. Léegi mënoo leen mbubboo, li nga bëgg rek lañ lay defal. Man bu forcé def troisième mandat du ma bett.
Parce que gis nga ne am na ay signes yu ko wane.
Waaw, man du ma bett ci dara, du ma bett parce que nit su waxee ne du ma def nangam, toogaat xëy bis naan nii wii nii non.
Damay wàññi mandat bi la doore.
Waaw.
Dina wàññi mandat
Léegi, waaw, loolu la. Te it xam nga tey dafa mel ni président bi dafa mer.
Ah bon?
Waaw, dafa mel ni dafa mer, jëfi ku mer. Xam nga léeg-léeg di nga mer mer moo xam ne doo wax, da ngay noppi. Mer moomu noonu.
Mais lan moo ko war a merloo?
Man xawma ko. Dégg nga, xam nga li fi xew yëpp, déggoo mu wax ne tekk ne nemm, mais.
Ah, président mer baaxul de.
Waaw, dafa mel dafa mer.
Ku mere sa askan moom baaxul de.
Waaw, dafa mer.
Ndax résultat yi bokkul ci li ko jox.
Xaw ma, mais dafay niiru ku mer. Dafay niiru ku mer. Kan la mere ak ku ko def lu ko naqari, loolu problème la, dégg nga. Mais man moom fi ñu toll ni ñu bari moom ak ñi mel ni moom, man bu ñu ma waxee du ma ko gëm, lu dul teguma ci sama bët.
Mais imam, loolu problème la.
Wallahi.
Dem ba njiit bu waxee nga ne su waxee du ma ko gëm.
Waaw, mais parce que nit mais Moustapha, su fekkee da nga maa wax tey mu toxu, nga waxaat ma mu toxu, mais beneen yoon soo ma waxee dara ma gëm ko, man kenn gënu maa dof.
Loolu c'est un véritable problème. Effectivement.
Man kañ na nekk lu concret. Parce que gor ci wax ja. Waaw, gor ci wax ja.
Kon bu forcé dem troisième mandat dinañ am problème mu ku waxati kàddu mu sax ah.
Non, fi mu nekk nii moom ci suñu politicien.
Parce que buñ demee ba ñuy déplacer mbir mi léegi di indi mbirum texte, parce que jël nañ vidéo yam waxoon, ñu àndoon ak moom la mu wax ak lépp, dañ koy puus naa la non constitution bi lii la wax. Léegi mel ni kàddu léegi daal daanaka doon fi dara.
Gis nga kàddu président bi moom moo war a gën a fort texte ci moom. Dafa am loo xam ne même buñ ne sax ay texte moo ko ko may, bu ko ko ngorom may, dégg nga, Parce que tey boo ko xasee def ne léegi bokk naa par force, mais dañ lay gën a bañ. Dañ lay gën a jéppi. Li ngay jiite ña ngay ëllëg boo nekkee ci kanam it ci fitna ngay nekk. Parce que nit ñi bëggatuñ la déjà, amatuñu confiance yow, yaakaaratuñu la. Donc yooyu lay jur. Tey it Moustapha, Macky Sall fii ak 20 at fan la koy fekk? Ci ban xaal lay nekk? Est-ce que dina fi nekk di dund? Est-ce que dina màggat? Ak ci lan la koy fekk ëllëg? Looloo jar a sóoraale. Barki dem gis nga Blaise Compaoré. Dégg nga, ma nga xam ne moom lañ tuumaal rey Nelson, kii nu mu tuddati?
Thomas Sankara.
Thomas Sankara taxawul jéggalu askan wa tey.
Jéggalu ba jéggalu famille Sankara.
Di jéggalu famille Sankara. Léegi noos bi mu noos at yii yëpp, lan la ko jëriñ tey? Tey nekk na nit ki gën a torox, nit ki gën a ñàkk xorom. Nit ki nga xamante ne ni jéggalu na, mais gàcce googu dina ko topp topp aw askanan ba ilaa yawmi diin. Munu ci dara. Yàlla bu jeexalee sa nguur jeex na. Te nguur dëgg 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 dëgg, Moustapha, mooy xol yi bëgg la. Nguur ci xol lay nekk. Waaw.
Maanaam liñ naan tey ma jiite leen neexul, mais jiite ñu moo neex.
Waaw.
Kay jiite ñu.
Waaw, nga xam ne xol yee la bëgg. Xol yee la bëgg. Mais su fekkee ne yow li dox sa digganteeg sa askan mooy doole, alkaati yi génn leen, armé wu leen, dégg nga, tiire leen, dóor leen.
Force restera la loi.
Waaw, en tout cas ku fi lëppi lëppi def leen nii, bu dee loolu moo ci nga des. Da ngay dugg ci li yonent bi wax ne njiit yi gën a bon ci njiit yi mooy ñi nga xam ne dañoo bañ seen askan, seen askan bañ leen.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Yal nañu si Yàlla musal. Njiit bi gën ci njiit ñi mooy njiit yi nga xam dañoo bëgg seen askan, seen askan bëgg leen. Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf imam, ma bàyyi la nga def sa mot de la fin.
Waaw Moustapha, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di ñaan Yàlla réew mi yal na ci Yàlla def jàmm.
Amin.
Lépp lu ñuy ragal ci fitna yal nañu ko Yàlla fanqal.
Amin.
Ñaan nag la ñu am. Maa ngi ñaan nitu diine yi wala ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla tey ñaan nañu ñaan Yàlla def ci réew mi ci jàmm. 2024 Yàlla na nekk élection yi gën a démocratique ci Sénégal.
Amin.
Dégg nga, nga xam ne du am benn laam-laame, ñu bàyyi ñëpp bokk. Khalifa Sall bokk.
Karim ak ku bëgg a bokk ak keneen ku bëgg a bokk.
Karim Wade bokk. Ablaye Ndiaye bokk. Moustapha Mbaye su bëggee bokk bokk. Ma ku bëgg a bokk bokk. Léegi ñu dem.
Imam Mouhamadou Lamine tamit bëggee bokk bokk.
Waaw, man bëgguma bokk. Man moom Non, waaw, dëgg la, man mën naa woote, mën naa jàppale.
Ah, lu tax yéen tamit seen wàll ngi ci biir ah? Pourquoi waaw, comme ni ñu amee député Guy Marius Sagna, activiste yaa ngi dugg, yéen pourquoi amoo leen seen liste cette fois ci ngeen dem bokki?
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw. Non, ñëpp gis nga Non, gis nga sëriñ si.
Parce que yéen waroon ngeen am liste ah.
Ñu ngi ci liste yëpp. Xam nga, xanaa xamoon ne nitu diine yi dañoo bokkul parti, mais ñëpp a ngi ci parti yi. Am na ñoo xamante ne dañuy défendre Macky Sall ba keroog muy daanu. Te nitu diine lañ. Ni nga gisee ñuy défendre Ousmane Sonko nii, am ñu koy défendre. Noonu la amee ñuy défendre Macky Sall. Ñu ngi politique. Ñu ngi politique, c'est-à-dire bu ma ne man du ma nekk kii, maanaam bokkul ci sama programme mu àddina ma jiite. Waaw, man buggumaa jiite, buggumaa jiite, ñaanu ma ko.
Mais da ngay da ngay jàpp daal, Da nga siy jàpp.
Ah, damay wote. Man damay wote, damay xeex, parce que man bépp politicien buy indi loo xam ne day yem, day màbbu jikko wala muy màbbu diine, dama lay xeex ba xalangu, kenn mënu ci dara. Waaw. Te ku
Ba lu la ci fekk tamit amul lu ci fekk nga jël ci.
Non, dara mënu ma cee fekk sax, dara mënu ma cee fekk, parce que tamit xam nga.
Parce que am na ñu ma ne gis nga xeex bi ustaas ñu di xeex moo gën a métti si ànd, parce que amuñu lu ñu tiit, amuñu lu ñuy ragal.
Waaw, mais xam nga Xam nga man jàng naa xasbuna allahu wa ni'mal wakil, alladina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jamau lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Loolu mënoo koo jàng xam ko ba pare di ragal Sàmb wala di ragal Demba. Waaw, lépp looy def da nga koy def ngir Yàlla. Man awma lu may tiit ci àddina bii nii ñu toll, parce que tamit dafa am yoo xam dafa leer ci sa bopp bi déjà. Man li may dund, Yàlla programme na ko ba pare, du yokk du wàññeeku. Li ma war a lekk, Yàlla programme na ko ba pare, du lekk du wàññeeku. Bu fekkee dañ laa war a tëj kaso, mais kaso bonul. Sëñ Cheikh nee na boo dee penseur dëgg, buñ la tëjee kaso may nañ la occasion nga xalaat, may nañ la occasion nga bind.
C'est vrai.
Xoolal Cheikh Omar Diagne, kaso bi li mu fa liggéey, bunt yam fa ubbeeku, jaamu Yàlla yam fa def, kaso ba kiiwul de, nekkul lu négatif.
Nit ñee ko ragal rek.
La la fay dugal nag na nekk principe, na nekk dëgg.
Waaw.
Waaw, mais bu la fa dëgg dugalee, yëkkatil sa bopp, xam ne Yàlla dalaa tànn, dalaa bëgg. Donc man philosophie boobu laa am, awma dara lu may ragal ci àddina tous. Moo tax lu ma war a wax dama koy wax.
Ragaluma américain, ragaluma français, ragaluma Macky Sall, ragaluma Samba, ragaluma Demba. Allahu wahid kese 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 laa ragal ci àddina. Moo tax yenn yi du ma ci dugg ci ay calcul.
Jërëjëf.
Jàng naa xasbunallahu wa ni'mal wakil, gëm naa ko, xam naa ko. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf Imam Mouhamadou Lamine Dramé. Waxtaan bi amoon na solo trop, réaction yi ñu ngi jóge fu nekk, ñëpp kontaan nañ ci taxawaay bi ak prise de position yi nga xam ne da nga koy jël sans prendre de gants. Ñu lay jaajëfal ci invitation bi ñu nangul ak waxtaan bu am solo bi nga fi yëkkati. Di jaajëfal ñëpp ñu àndoon ak ñun doon ñu suivre suñu émission bi, di leen jox rendez-vous suba incha Allah. Merci beaucoup.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën. Bu ñu nee góor ngóoraa tax.